Xam ne day indi jàmm ci réew mi, mais bul wax loo xam ne day gën a yokk ci xar mi karaw.
Effectivement Fatima, ndax réewum Sénégal jamono ji loolu la daal di soxla, ndax Idi kaddu ya nga xam ne yëkkati na ko, bien vrai que ne dafa bëggoon Sénégal dal am fekk li ni mel, mais nekk na kaddu yoo xam ne itamit ñun jàpp nañ ne waru ko woon yëkkati, parce que bu demee bay listé naan les bandits, les djihadistes, les séparatistes violents du sud, ñoom ñoo bëgg yàq, maanaam comme ndax parce que mi naan l'affaire Ousmane Sonko n'est que prétexte pour d'autres acteurs d'attaquer notre pays. Après ci la commencé di lister li nga xam ne moom mooy li ni mel. Mu nekk daal loo xam ne ndax parce que dëkk dafay am fu toll foo xam ne maanaam discours d'apaisement discours d'apaisement la nit ñi soxla.
Bul bul yee fitna, bul yokk xar mi ci kanam moo ci war a am, bien sûr.
Discours boo xam ne dafay apaiser mbir mi, mais pas discours boo xam ne ku ko dégg danaan waru woon lister. Peut-être wax na li muy wax. Après sénégalais ñoo waroon a xool yan acteur la Idi di wax. Mais bu demee ba lister ay wax di wax ne ñii ak ñii ak ñii la, te nekk na daal mbir moo xam ne doy na waar lool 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 ci suñu acteur politique yi. Nañuy xool bu baax a baax a baax situation fi mu toll, ñu daal di wax te tamit xool ñan lañ war a waxal. Bu waxee Ousmane Sonko, waxee wax ak ki nga xam mooy président Macky Sall, ne ko lii ak lii, parce que xam ne mbir mi la ko déclenché lenn kese la, mbirum viol la woon au début. Ñu dem ba ci biir ñu ne corruption de la jeunesse. Ay mort am ci naka te ay mort yëpp ci mbirum caaxaan dong lañ daal di, maanaam caaxaan tax ñu ñàkk seen ay bakkan. Na Adji Sarr mënu fee génne dañ maa violé, menacé de mort, par la suite mu ñëw ne viol amul, menace de mort amul. Loolu noonu mbirum caaxaan la. Te ku ne xam ne ñu bëri ñu ngi doon wax que ne mbir mi complot la, complot la. Ña nga xam ñoom ñoo ci laalee war nañ leen mën a teg loxo, parce que dañoo yóbbu ci réew mi li nga xam moom mooy guute. Am ñoo xam ne comme ni ñu koy waxee à chaque fois rek, ñàkk nañ ci seen bakkan, ñàkk nañ ci seen ay liggéey, seen ay bërëbu liggéeykaay, ñenn ñi jëlee nañ ci ay handicap. Kon nekk na mbir moo xam ne waruñu ko fooye benn yoon.
Nettali xuloo sax day indi xuloo. Yow ñëw nga pour jàmm mën a dellusiwaat, fexeel ne
Jarul nga naan ñii ñoo ko indi wala ñii ñoo ko indi wala acteurs yi
parce que boo indiwaatee loolu, fitna day ñëw, ñële mën nañ jàpp ne que ñoom ngay waxal, ñu continuer jug defaat leneen. Kon fitna daal, comme déjà sax fitna bi yeewu na, mais boo bëggee jàmm am, bul laaj, bul nettali xuloo, maanaam fexe indiwaat fay, mais xoolal nan ngay def rek ba apaiser mbir mi, parce que ku ne xam na ne moment bi moom jàmm ak dal moom lañ soxla ci réew mi.
Effectivement, jàmm ak dal moom lañ soxla ci réew mu nekk kàddu yu am solo. Waaye tamit keneen daal dinay yëkkati kàddu jëmale ko ci violence yi nga xam ne réewum Sénégal mi ngi koy dund, muy Pape Malick Ndour, nekk ministre de la jeunesse. Moom di ki démb ci benn plateau télévisé ma nga doon wax que ne benn minorité, ndax mi ngi doon xamle que ne 17 millions de Sénégalais la ñu daal di am, te une minorité moo daal di génn, une partie infime moo daal di génn ci mbedd mi di xeex ak li ni mel. Ba sax kon moom jàpp na ne maanaam mbir day am, il est que ñu tirer ci li nga xam ne moom mooy ay conclusion wala tirer ci benn leçon, mais n'empêche ñoom ña ngay qualifier ña génn benn, maanaam benn une partie infime ñoo génn ci mbedd mi, alors que li ni mel waruñu woon sax xoolee noonu, Fatima.
Xam nga déjà kon lañ doon wax ci Idi rek day ñëwaat. Ndax defe naa ne même bu fekkee xale bu ndaw la sax, bu xasee ba ne ci réew mi rek mënuñu ko génnee ci Sénégal.
Voilà.
Parce que nit ki ak lu mu ndaw ndaw wala ak xëy na nu mu toll, defe naa ne dafa am wàll ci réew mi. Parce que réew mi ku ne xam na ne néewuñu kii moo ko moom, néewuñu kële, mais defe naa ne ñëpp ñoo ko bokk. Te lu ñëpp bokk moom, defe naa ne ku ne am na ca wàll. Buñ doon séddale aussi, ku ne dinañ la jox li nga xam ne moom mooy sa part. Xam nga bakkan du ay caaxaan, du ay foo. Ku ne xam na ne déjà boo nekkee ak nit ki, xamoo ko, nekkul sa mbokk, nga gis ne que ñàkk na bakkanam. Te xëy na anam ba mu ñàkkee bakkanam, xëy na peut-être nekkul ci ay violence wala ay xët-xët, nga xëy rek toog ñu ne la ah diw de démb dafa toogoon nii mais génn na àdduna tey. Ku ne xam na ne après da lay metti, même bu fekkee xamoo ko sax. Rawatina nag na mu ne génnee àdduna nekk ci ay conditions yoo xam ne boo ko bëggoo ko sax gis, parce que gis nga xëy na parfois nit ki ci situation yi muy nekk wala xëy na na ko maanaam na muy génnee àdduna, yow xëy na doo ko bëgg a tax sax teg sa bët. Rawatina nag ci koo xam ne na mu génnee àdduna du lenn dul maanaam xeexal li nga xam ne moom mooy réewam. Te ku ne xam na ne bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk.
Fexe indiwaat li nga xam ne moom mooy jàmm ak dal. Ndax nii ñu toll wala xëy na jàmm bi nga xam ne amoon nañ ko, tëbuñu tëb rek am ko. C'est parce que suñu ay maam ñoom ñoo ñu xeexaloon ba tey jii fi ñu toll nii. Wala xëy na bu ñu demee ba nga nekk ci jàmm, nga daal di nekk nga ñoom ñoo la ko liggéeyaloon. Xëy na ñoom aussi moo tax ñu nekk ci logique boobu, xam ne que am nañ ay doom te ëllëg dañu war a maanaam màgg pour ñoom suba ñu am jàmm ak salaam. Ñoom jàpp nañ ne que nii la ñu war a mën a def pour fexe ñooñu defaral leen seen àdduna. Mais buñ naan maanaam ministre de la jeunesse dafa am taxawaay boo xam ne da nga ko war a am.
Dëgg la.
Xam ne que képp koo xam ne jeune nga fii ci réew mi, yow yaa ko jiite. Jiite woo xëy na benn parti, mais ñëpp nga jiite. Kon donc booy yëkkati ay kàddu, defe naa ne war nga ko saytu, xoolaat ko, rawatina ci maanaam jamono ji ñu toll. Nee naa jamono ji soxlawuñu ay kàddu yoo xam ne day yokk xar mi ci karaw.
Dëgg la.
Li ñu soxla mooy képp ku dem bay wax rek, waxal loo xam ne boo ko yëkkatee rek, xëy na dinañ fexe ku ci nekk ka jàppoon benn mu ne: "Ah, comme diw ne wax na lii, bàyyi ma bàyyi mu sedd." Wala ka pare woon pour waaj a def ne: "Comme diw wax na lii, bàyyi ma toog, après ma bañ a def, ndax comme diw wax na lii rek, kon la ñu naroon nañ ko bàyyi." Mais à chaque fois dañuy nemmeeku ne que ñu ci ëpp, waxuñu ñëpp nag, parce que bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Am na ñoo xam ne nemmeeku nañ ne que ñoom xam nañ ne que ay njiit lañ, xam nañ ne que sénégalais yëpp lañ njaboote, waaye xam nañ ne que ay kilifa lañ. Voilà, mi ngi noonu, xam nañ fu situation bi toll.
What can you do when you need to sound like yourself, but warmer?
Ba ñoom bu ñu demee bay wax, bu ñu waxee rek, wax ba dina jur njariñ. Mais à chaque fois boo nekkee njiit, jiite ñëpp, à chaque fois boo waxee nit ñi dar seen gémmiñ, wala boo waxee ñu ne: "Ah, kii de li mu wax waru ko woon waxee." Kon donc yooyu jot nañu koy moytandiku bu baax a baax. Fii réew mi toll, fii ñu toll, jàmm la ñu soxla ci réew mi, mën a dellu si waat, ñëpp ne si jàmm, ku ne mën a dellu ci say activité. Mais bu ñu yokkee ci xar mi karaw wala ñu jéem a fexe indi yeneen rek, day daal di nekk loo xam ne lu compliqué. Même bu fekkoon benn bakkan moo ci rot sax, defe naa ne lu metti la. Kooku nekkul minorité, parce que bakkan dafa foota. Defe naa ne nit amul dara ci àdduna loo xam ne war na ko mën a remplacer. Kon donc bu demee ba yegg ci lim boo xam ne yegg na ci 13, après nga taxaw ne que benn minorité la ci xëy na ci maanaam 17 millions de Sénégalais, defe naa ne loolu war nañ ko di moytandiku bu baax a baax, ndax kooku la mu naroon servir réewam ëllëg xamoo ko, la mu doon servir aussi ay waajuram xamoo ko, ban taxawaay la amoon ci famille aussi waxoo ko. Gis nga ne que ñu ci bari ay soutien de famille la ñu woon. Da ngay gis ne que ñu bari bu ñu génnee àdduna ci manifestation, seen ay waajur donte dinañ ko sante Yàlla, xam na lu waroon am la, mais da ngay gis ñu naan la fan la ñu jëm, parce que xëy na kooku moom moo leen yoroon. Mais boo taxee, bien sûr, kooku moom moo leen yoroon, moom moo leen doon dundal, di liggéey di leen jox. Kon mu xëyee ñàkk bakkanam ci yoo xam ne xëy na peut-être waroon nañ fi mën a yàgg yegg, après nga génn ne que ñooñu benn minorité la rek, nekkul loo xam ne xëy na peut-être day wàññi dara ci dundu nit ñi. Kon def na nekk na yoo xam ne ay kàddu la yoo xam ne nekkul ay kàddu ñuy saluer. Parfois bu ñuy wax, il faut que ñu xool aussi li ñuy wax, parce que bakkan dafa fort, benn rek bu ci rotee dafa metti, waxatuma la ak mu yegg ci lim boo xam ne ëpp na sax 10 ndaya.
Effectivement Fatima, parce que am na ci mbir moo xam ne mën naa ne jaru sax wax naan une partie, une minorité moo daal di génn ci mbedd mi di manifester wu, parce que minorité boobu noonu ñàkk nañ ci li nga xam ne moom mooy 13 personnes ñàkk nañ ko ci, te tax ndax dañoo génn, xam ne seen réew na nga xam ne lay doxee enjeu wu leen te neexu leen tam, ñu daal di génn pour wane li nga xam moom moo leen metti. Far nag suñu borom daal di fay jëlee, daal di fay jël li nga xam moom mooy seen bakkan. Waaye tamit xam nga dafa am mbir moo xam ne bu xewee, parce que Pape Malick Ndour, kàddu yi mu yëkkati, ñëpp ñu ngi koy naqalu bu baax a baax, parce que waru woon waxee ni mel à ce que li nga xam ne moom laa jàpp. Mais aussi du gulet mu yëkkati comme genre kàddu yi mel, parce que am na leen loo xam ne waxoon na ko en tant que ministre de la jeunesse. Moom nekku jeunesse waa APR kase la daal di jiite, mais jeunesse bi yëpp, képp ko xam ne ndaw nga fii Sénégal, jàppal ne Pape Malick Ndour mii mooy sa jeunesse, que nga bëgg mooy sa ministre, que nga bëgg ko, que nga ñàkk koo bëgg. Mais yow itamit da ngay xam ban responsable nga am aussi, da ngay xam ban poste lañ la jox ak responsabilité bi nga xam ne am na ko, parce que ay ndaw nga jiite. Amal benn maanaam benn responsabilité bi. Nga jël li nga xam moom mooy sa courage à deux mains, wax li nga xam ne moom moo am ci réew mi. Mais pas ngay qualifier naan benn minorité moo génn, ainsi de suite. Mais aussi am na kàddu goo xam ne déggoon nañ ko mu wax ba mu naan naay dajale 5000 jeunes bu Ousmane Sonko nangu te wuy ji, mooy ca procès Mame Mbaye Niang. 5000 jeunes dañ koy daal di ligoté, daal di koy yóbbu par la force. Ay maanaam Kaddu ya nga xam ni ngi koy yëkkati, on dirait que ne moom ak sénégalais lambda bi ñoom ñoo tolloo dayu, alors que li ni mel warul. Parce que moom ministre la koo xam ne dañoo jox benn responsable, dañoo jox benn poste boo xam ne du n'importe qui lañ koy jox. Kon kooku doon tamit war na xam ban poste la gàddu ci ndoddam, tamit mu koy doxee di ko waxee ba ko gis mën ko cee naw. Mais am na kàddu yoo xam ne wax dëgg fa neex Yàlla duñ ko rafetlu ci en tant que ministre aussi.
Voilà, mi ngi noonu. Man je pense que à chaque fois moom day jaawale parfois nit ki waroo xool ne que.
Issa wants their tone to be confident and optimistic. Issa sees purple underlines.
Maanaam waroo jaawale homme politique bi nga xam ne moom nga doon, parti bi nga xam ne foofu nga féete ak rôle ministre bi nga xam ne dañ la ko jox. Parce que bu ñu nee ministre rek, foofu amatul ci benn côté boo xam ne xëy na boo waree def rek war nga basé wu nekk man fii laa far. La nga war a def mooy maanaam xam ne que yow maanaam dëkku lëmb nga jiite muy Sénégal, ña nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ay ndaw nga jiite leen, ñëpp nga war a yemale. Parce que nag ñoom ñoo woote li nga xam, ñun ñoo woote li nga xam ne moom mooy démocratie. Te bu ñu wootee démocratie, ku ne am nga droit far fa nga far, mais nekkul ndaw bi farul ci fi nga xam ne moom mooy parti ba nga xam ne moom laa féete rek, après dama ko war a maanaam bañ a considérer. Parce que loolu lañ fi gis à chaque fois ci kàddoom. Da ngay wax nemmeeku ne que dafa mel ni comme si moom day waxee ne que man Pape Malick Ndour fi nga xam ne moom mooy APR foofu laa bokk. Alors que bu demee bay wax na mu war a waxee mooy maanaam man day wax en tant que ministre de la jeunesse. Te buñ nee ministre de la jeunesse, defe naa ne ndaw ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais ñëpp la jiite. Mais à chaque fois da ngay dégg seen ay kàddu, au contraire boo ko déggoon maanaam satisfaction nga ci war a am, wala boo déggee seen ay kàddu maanaam apaisement la war a indi dal, wane ne que man yéen ñëpp laa yamale parce que yéen ñëpp laa njaboote. Mais moom ay waxam da nga ciy sentir bu baax a baax ne que man fii laa far, ku far ak man amul problème, mais ku farul ak man après da ngay gis ne que dafa am benn deux poids deux mesures boo xam ne dama ciy doxee. Mu bari ci ay moroom nag. Nee naa wax, defe naa ne taxaw di wax rek nekk na loo xam ne yomb na, mais wax loo xam ne dañ lay nawee, loolu moo nekk loo xam ne dafa difficile. Alors que boo dee njiit, communication am na solo lool ci ñi nga xam ne ñoom ñoo lay bàyyi xel, parce que wax fépp foo waxee rek ku ci ne am na fu muy déggee. Mais boo waxee wax joo xam ne jaar na ci yoon, tegu na fi nga xam ne moom mooy ci digg bi, donte nit motul, muy man di keneen ak keneen, ku ci ne da ngay juum. Mais dañuy nemmeeku ne que à chaque fois boo waxee nit ñi dar seen gémmiñ, à chaque fois boo waxee ñu ne diw na mu waxee war woon waxee noonu. Kon donc kooku say wax war nga ko di xool, di ko sóoraale bu baax a baax. Boo dee njiit njaboote ñëpp, nekk ministre, nekkatoo n'importe qui, parce que da nga jiite, am na loo xam ne da nga ci am responsabilité, am ci wàll bu mag a mag a mag, parce que nee naa nit ki am na fooy toll liberté bi nga
Waxtaan bi ku ne xam na ne ci mbirum Pape Malick Ndour la ñu daal di nekkoon, ndax bañ ko invité ci ab plateau télévisé ci la daal di xamle que ne maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo génnoon di manifester wu ab minorité la ci 17 millions de sénégalais. Mu nekk nag loo xam ne ñu bëri jàpp nañ ne moom Pape Malick Ndour warul yëkkati yooyu lay kàddu, parce que ña nga xam ne ñoom ñoo génn dañ doon manifester parce que dañoo am li nga xam ne moom moo leen metti, Fatima.
Voilà, comme ni nga ko waxee rek, ñu nekkoon sànq ci ki nga xam ne moom mooy Pape Malick Ndour, nekk ministre de la jeunesse. Ñu nemmeeku nekk kàddu yi mu yëkkati, defe naa ne ba mu ko yëkkatee ñu ci bari am nañu surprise, parce que defe naa ne nit ki moom, comme ni ma ko waxee sànq rek, am na fooy tollu, am na ay kàddu yoo xam ne maanaam kàddu yoo xam ne day indi jàmm moom lañ gën a soxla. Mais boo yëkkatee ay kàddu ne que ñay manifester wala xëy na ña nga xam ne ñoom ñoo ci génn àdduna benn minorité la, defe naa ne nit ki moom am na fooy tollu, am na bu baax a baax na nga xam ne noonu nga war a waxee, parce que bu fekkee ne que da nga njaboote ñëpp, ñu jël benn wàll dénk la ko ne que yow yaay ministre de la jeunesse, maanaam yow yaa jiite ndaw ñi, kon defe naa ne booy wax ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw ñi, am na ñoo xam ne war nga waxee ak ñoom, parce que nag buñ ne yow yaa jiite ndaw yi, am na ci yenn ndaw yoo xam ne yow la ñu jël def la li nga xam ne moom mooy référence. Lépp loo xam ne wax nga ko rek pour ñoom nekk na loo xam ne lu normal la. Moo tax kàddu dafa am solo ci kilifa, rawatina nag ñu jiital la, foo waxee rek nit ñi dañu war a xam ne ah Voilà, mi ngi noonu, war nga waxee noo xam ne day nekk loo xam ne képp ko dégg rek danaan ah kii kat ñun ndaw ñi ñu ko dénk xam na ne que maanaam si ginnaawam la ñu topp, moom moo ñu njaboote.
diw ñu dénk la ndaw ñi aussi.
Mais dañuy nemmeeku à chaque fois moom ci ay kàddoom, heure bu waxee rek da nga naan kii est-ce que ni mu waxee war na waxee noonu, wala est-ce que la mu wax war na ko mën a wax, alors que loolu waruñu ko war a mën a wax, donte nit moom ñëppay juum.
Mën na ma dal, mën na dal ak keneen ak keneen, mais dañuy nemmeeku à chaque fois moom bu yëkkatee kàddu rek, kàddu yi day nekk loo xam ne ñu ci bari dañuy def taxaw seetlu ne que kii li mu wax, est-ce que war na ko xëy. En tout cas nañu bàyyi xel ne que moom moo jiite ndaw ñi, te boo leen jiitee am na loo xam ne daf la war. Jiit nekkul loo xam ne lu yomb la. Jiit defe naa ne boo xasee ba def, am na benn responsabilité bu mag a mag boo xam ne mi ngi ci sa kaw. Na fàttaliku rek ne que bañ koy fal, faluñu ko pour xëy na ministre benn parti, mais dañ ko fal ci mu nekk ministre maanaam jeunesse. Képp koo xam ne rek yaa ngi ci biir réew mi nekk fi ndaw, moom moo la jiite. Mu ciy bàyyi xel bu baax a baax te xam ne que nit dafa am solo, même bu fekkee ne que benn bakkan moo rot sax, nekkul loo xam ne lu ñu gën a la, rawatina mu ëpp wala mu toll ci lim boo xam ne ëpp na sax 10 di dem daya.
Te en plus man Fatima, li ma ci wax mooy que si nga boo gisee sax deux personnes yu wàcc ci mbedd mi, nous sommes 17 millions de Sénégalais, c'est vrai, mais soo gisee deux personnes, deux yu wàcc wala trois personnes wala quatre wala cinq yu wàcc sax ci mbedd mi di ñaxtu, loolu bul ko jàppee benn parti bu minorité.
Bien sûr.
Bul jàppoo ne benn minorité, bul jàpp ne benn parti bu infime moo daal di génn ci mbedd mi. Mais jàppal nag, xam nga loo war a tirer foofu noonu, benn leçon, benn message, ne ñii ni génn, cinq personnes yi génn ci 17 millions de Sénégalais, ana lan moo waral ñu génn? Lii moo war. Après yow nga toog analyser en tant que ministre, nga toog analyser ni lii ak lii ak lii, kon nañ def le tout ba saafara mbir ni ba nit ñenn ñi toogee seen biir kër. Parce que am na ci ñoo xam ne, gis nga 17 millions de Sénégalais yi muy wax, am na ci ñoo xam ne ñu ngi dund leen metti, mais dañ ko toogaale seen biir kër.
Bien sûr.
Ñenn ñi mënuñu ko toog, ñu génn ci mbedd mi. Mais bul jàpp ne loolu ab minorité la, jëlal mbir moomu noonu nga def ko sa yëfi bopp. Gis nga ñun loolu lañ manqué suñu njiit. Au fait mbir day xew, il est ñu war a tirer ci li nga xam moom mooy conclusion, tirer ci xool li nga xam ne moom moo tax ñi li am. Mais duñ ko def, dañuy qualifier ñooñu naan minorité moo génn, bon, li génn bëriwul, li génn lii, alors que li ni mel waru woon demee noonu. Nañ xool li nga xam ne lan moo waral ni ñooñu génn, ñu jëm ko saafara pour que réew mi am jàmm.
Bien sûr, noonu la war a mën a demee, parce que boo nee benn minorité moo génn, alors que minorité boobu génn, defe naa ne am na ñu leen metti, parce que nag minorité boobu génn signifié wul ne que ña nga xam ne ñoom ñoo toog am na ñu leen neex. Mais ku ci nekk rek maanaam xam nga àdduna Yàlla dafa bind te yemalewul, te am na ñoo xam ne bu ñu amee lu leen metti, ñoom ils préfèrent ñu toog seen coin, toog jàpp seen ñaamur. Mais am na ñoo xam ne am na fu ñuy toll, il faut ñu xamal leen ne que yéen a ñu jiite. Bu ngeen toog rek foog ne lépp a ngi ci jàmm, wala bu leen toog foofu foog ne maanaam ñun ñi amuñu dara lu ñu metti. Pour ngeen xam ne que am na lu ñu metti, il faut ñu génn am benn message boo xam ne dañ leen koy daal di jàllale, ngeen yéen ngeen xam ne que kat ah, ñii kat am na lu leen metti. Mais bul ne maanaam am nañu ndaw ñu génn rek, comme donte ñu bari génnuñu, loolu day nekk loo xam ne maanaam parfois xëy na mën nañ ko jàppee ne que ab seetaan, wala xëy na yow da ngay toog di xaar ba ne maanaam ñu bëri ci sa askan génn, après nga doog a réagir. Warul mën a demee noonu. Minorité boobu génn, jàppal ne képp ku ci génn rek am na mbooloo mu bari boo xam ne yow yaa leen fa représenté. Ndax comme ni ma ko waxee léegi, ñu bari amuñu habitude, wala ñu bari nekkul ne que diw mën na lii rek mais diw mënu ko. Mais ku ne xam na ne jamono ji ñu toll, ku génn ak ku génnul, ku toog sa kër ak ku ne ci biti, ku ne xam na ne am na loo xam ne maanaam yaa ngi koy gis ci sa réew, neexu la, te boo sañoon tey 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 ñu saafaraal la ko, tey tey ñu indi ci solution. Mais moom la ca la mu waroon àddu ne que ah, ndaw ñi kat man maa leen jiite, man maay seen ministre, mais gis naa ne que fan yi ñu ci ëpp ci yéen, yéen a ngi génn di manifester, ba sax am na ci ñenn ñoo xam ne ñàkk nañ seen ay bakkan ci manifestation bi. Kon donc xaaral ma jéem a xool nan laay def ba indi li nga xam ne moom mooy solution. Même bu fekkee ne que man mënuma ko saafara, dinaa yëkkati ay kàddu yoo xam ne apaisement dina am. Même bu fekkee ne que man mënuma ko saafara aussi, dinaa jéem a wax ak ki nga xam ne moom moo ñu njaboote ñun ñëpp, moom mooy suñu kilifa di président Macky Sall.
Te moom moo ma tabb aussi.
Bien sûr, mi ngi noonu, te moom moo la tabb, te yow ndaw ñi nga fi toogal, ndaw ñi nga pare pour servir leen, te gis nga ne que ndaw ñi am na lu leen metti. Pourquoi pas nga ne ah, man de dinaa dem fexe jéem a wax ak kilifa gi, mu jéem a xool nan lay def ba la nga xam ne moom moo leen metti, donte bu fekkee mënuma ko def man mi mënul jaar sama loxo, moom dina ci jéem a àddu pour yéen ngeen mën a am li nga xam ne moom moo leen neex. Mais à chaque fois yow say wax, defe naa ne buñ ko déggee mën nañ ne ko coow la sax lay gën a indi au lieu que maanaam mu indi jàmm. Warul mën a demee noonu. Il faut que tamit ñuy bàyyi xel parfois, comme ni ma ko waxee sànq, maanaam posture homme politique ak ministre nekkul loo xam ne benn la, te boo ko boolee rek après moom moo lay indil problème yi nga xam ne moom la ñuy nekk di jànkuwanteel.
Effectivement, nga daal di wax kàddu yu am solo, parce que dañuy gis ne à chaque fois bu génnee yenn kàddu yi nga xam ne daf koy yëkkati du neex ñenn ci Sénégalais, parce que le mot minorité sax moo fa amul woon place, parce que bu demee ba ñuy compter ay mort, ndax ndiki démb ñu ngi doon wax ne ba tey sax bilan bañ ko defee démb, barki démb ak démb, ñu ngi wax que ne 13 morts moo daal di am. Te 13 morts fu mu am rek, mën naa ne bu ñu wax Question minorité ou bien question majorité, loolu amatu fii li nga xam ne moom mooy place. Li fi am place mooy jëlal li nga xam ne xoolal terrain bi ni mel, xoolal li ndaw ñi génnee, ndax bu doon sax minorité, mais xoolal li ndaw ñi génnee ak moo li nga xam ñoo ci am, ngeen tiire ci li nga xam ne moom mooy benn message boo xam ne benn message bu concret la. Après sénégalais dinañ xam ne ah, lañ defoon de naka te mujj naa jur li nga xam ne moom mooy saafara, jàmm mën naa am ci réew mi. Mais comme ni ñu koy waxee rek, parfois dafa am discours yoo xam ne discours yi responsable la ñuy daal di soxla, parce que sànq ñu ngi koy wax ci wàllu Idrissa Seck, liste bi nga xam ne liste na ko ci ña nga xam ne nee na ñoom ñoo bëgg acteur la, ñoo xam ñoo bëgg a yàq li nga xam ne mooy réew mi. Pape Malick Ndour ñëw tamit ne une minorité moo daal di génn ci 17 millions de Sénégalais. Bon, ñoom ñi ngi minimiser li nga xam ne ñoom ñoo génn ci mbedd mi di xeex seen àq ak seen yelleef ba 17 morts ñu daal di ko ciy nemmee ko. Mais aussi Pape Malick Ndour, c'est pas la première fois mu yëkkati yéene kàddu, parce que gisoon nañ ne ba ñu Ousmane Sonko amee problème ak la justice ci wàllu Mame Mbaye Niang, mu ne nañ génnee 5000, 5000, moom dina dajale 5000 jeunes foofu cité kër góor gi ngir ligoté ki nga xam mooy président Ousmane Sonko ngir mu dem wuy ji. Xam nga dafa am discours yoo xam ne duñ ko xaar ci ab ministre, duñ ko xaar tamit Jakarta yi. Ku ne xam na ne defoon na fi li nga xam ne moom mooy polémique. Pape Malick Ndour am ñi muy jox, am ñu mu dul jox. Loolu jur fi li nga xam mooy coow, ndax boo nekkee ministre, c'est pas parce que ministre nga, ministre dekkoo ministre benn parti, ministre sénégalais yëpp, képp koo xam ne ndaw nga ci mim réew, ba ci jeunesse bi nga xam ne ñoom ñoo génn, ba ci jeunesse bi nga xam ne ñi ngi naan Ousmane Sonko moom moo leen corrompre, jeunesse boobu yëpp Pape Malick Ndour moom mooy seen kilifa, ndax mooy seen ministre. Mais nag kilifa boo ko doonee, parfois say kàddu yi tamit nay ndiroo kàddu yoo xam ne au moins ku ko dégg danaan ah, kàddu yi day kàddu nit ku responsable. Duñ ne nag nekkul responsable, mais parfois am na kàddu yoo xam ne muy wax yoo xam ne c'est à éviter.
Da nga koy jëfee, parce que du ma ne sax am na, comme ni nga ko waxee ne que am na discours yoo xam ne war nañ ko di xoolaat, mais da nga naan am na discours yoo xam ne c'est très terre à terre ci koo xam ne maanaam ministre nga. Am na loo xam ne xëy na mën nañ jàpp ne que nit koo xam ne xëy na peut-être du ministre wala nit koo xam ne xëy na jeune la, moom mooy yëkkati ay kàddu yooyu. Mais bu fekkee ne que yow am na benn responsabilité boo xam ne mi ngi sa ndodd gi, ñu daal di koy teg sa kaw, am na loo xam ne war nga ko mën a jëfee, même bu fekkee ne maanaam balaa ngay génn sax nga jéem a préparer wu, concerté wu, xool ñi nga xam ne Je mais Ndaya, man je pense pas que moom dina concerté
Non, dina concerté wu moom. En tant que ministre aussi dina concerté wu, am ñu muy waxtaan ak yooyu noonu.
Concertation boo xam ne à chaque fois boo génnee dañuy gis ne que say kàddu boo ko waxee, ñii dinañ dar gémmañ, ñii dina ah, kii li mu wax est-ce que war na ko waxee? Kon donc foofu defe naa ne même bu fa amee xëy na yow ña la wër kon waxuñu la wala xamlewuñ la ne que yow mi maanaam fa nga toll ak dayoo bi nga xam ne am nga ko ci kaw kàddu yi nga xam ne war nga ko yëkkati di ko jëmale ci ñi nga xam ne ñoom ñooy sa askan. En tout cas lañ ciy wax, defe naa ne mënuñ ci wax loo xam ne waxuñu ko ci woon, parce que c'est pas la première fois, comme ni nga ko waxee, muy yëkkati ay kàddu yi ni mel. Gis nañ ba nga xam ne Ousmane Sonko waree dem wuyu ji ci procès bi nga xam ne moom mooy diffamation bi, kàddu yam ca yëkkati woon. À chaque fois da ngay gis ne que gis nañ aussi moto Jakarta ya nga xam ne moom moo am, waaye gis nañ aussi ndogu ya nga xam ne moom la doon séddale, nañ ko doon séddale. Kon donc nekkul loo xam ne surprise la ci ñun, mais li war wala li nga xam ne moom moo am ba des mooy maanaam kàddu nekk na loo xam ne bu xasee ba génn déjà génn na. Yow ministre nga, doo n'importe qui, am na foo xam ne xëy na tollu nga fa, am na dayo boo xam ne tollu nga fa. Kon la la war mooy maanaam lépp li nga xam ne balaa ma koy wax nga seet ko, seetaat ko, xam ne que boo xasee ba wax génn na. Mais à chaque fois ministre boo xam ne boo waxee nit ñi dar seen gémmiñ, loolu c'est à éviter. War nañ ci mën a bàyyi xel bu baax a baax, Ndeya.
War nañ cee mën a bàyyi xel bu baax a baax effectivement, te moo war ñu daal di koy teg ci table bi sax waxtaanee mbirum Pape Malick Ndour, nekk ministre de la jeunesse, moom mi nga xam ne moom lañ dénk ndaw ñi, ne que mu xool leen, waaye tamit mu doxal, mu xool nan la ndaw yi di mën a lijjantee li nga xam mooy seen avenir, rawatina ci wàllum xëyu ndaw ñi, parce que ci loolu mën naa ne lañ ko war a gën a mën a gis muy débat ci li ni mel, maanaam ci wàllu xëyu ndaw ñi, na la ñuy def ba taux de chômage bi réduite, maanaam jeex carrément sa laay wax, na la ñuy def tamit ba mbirum maanaam li nga xam ne mooy ndaw ñi moom lañ instant yi ni ndaw ñi dañoo désespéré, dépression, parce que gis nañ ne am nañ lu leen météo fa seen réew, ndax ñi nga xam ne ñoo doon jël gaal gi, comme ni ñu koy waxee à chaque fois, tey ñoom ñoo taxaw temb ne dañuy defar li nga xam ne moom mooy seen réew. Kon yow mi nga xam ne yow lañ leen di maanaam Pape Malick Ndour lañ dénk jeunesse bi, lañ dénk ndaw ñi, ne xoolal leen ma.
Waaye itam lépp loo xam ne rek ña ngi koy jooyantil, fexeel ba saafara ko wala fexeel ba dox ci ay jéego yoo xam ne dina saafara. Mais suñu gisee parfois mu yëkkati yenn kàddu yoo xam ne ndaw ñi ñu muy jiite sax duñu gis ne yooyu les kàddu la war a yëkkati. Kon loolu tamit c'est à revoir bu baax a baax a baax a baax. Mais Fatima, suñu jógee ci Pape Malick Ndour, dañuy daal di dem ci Sëñ Mountakha Mbacké Bassirou. Moom itamit daal dinay yónnee, yëkkati ay kàddu ndiki démb ci guddi, parce que démb ci guddi dañoo daal di nemmeeku ay manifestation foofu noonu ca Touba, la ville sainte. Te ku ne xam ne foofu Touba mën nañ manifester wu fu nekk, Mbàkke ak li ni mel, mais sauf fi nga xam ne moom mooy Touba.
Comme ni
parce que borom dëkk bi moo ne bëggu fa li ni mel.
Voilà, mi ngi noonu. Comme ni nga ko waxee, moo nekk kàddu ki nga xam ne moom mooy Sëñ Mountakha. Tout d'abord dañ koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, Mbàkke.
Incha Allah.
Xam nga déjà nekkul surprise wala nekkul ay kàddu yoo xam ne dañ naan guléet.